Itam ne am na ñeneen ñoo xam si fi mu toll sonn nañ lool, ba tax mu gis ni bu fekkee ne xibaar nañ ko ni keneen faatu na ca, du ko bett. Tax nag muy sàkku yoon daal di leeral mile mbir, waaye itam leeral képp ku ca laale. Maître El Hadji Diouf, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Gabriel Coly.
Métti na loolu na métti, mais bettu ma, ndax xale yi dañu sonoon lool, dañuy ne dóor, génne leen ci àllukañ ba, tëral leen ci tali bi, di leen dëggaate. Dañoo sonn lool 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 lool, mënuñoo taxaw. Yu ci bëri am na ku dee, mais bu keneen deeyaatee ak keneen ak keneen du ma bett, ndax dégg naa ñu bëri ñu ngi fa feebar lool, te bu ñu waxee seen feebar dañuy jam benn piqûre rek bàyyi leen. Loolu nag, loolu day war de. Moo tax ñu ngi nekk séentu enquête bu leer, ñu gëstu xam lu rey xale bii Bassirou Diop bi nga xam ne dara jotu ko woon bi muy dem Ndar. Ñoom jàpp nañ leen, tërale ci tale alukaan bi, dóor leen, dëggaate leen, yéeg seen kaw yaram di leen dëggaate. Loolu lañ ma wax, te loolu lu metti la, loo xam ne yëfu nit, loolu coxor gu mel noonu, torture lañ koy wax, amul Sénégal. Loolu lañ def xale yi. Tey ji ñoom ñëpp seen yaram yi metti dafa as. Donc keneen ku dee duma bett, ndax coono bi daj moo metti. Te ñoom kat ndeysaan dara lañ deful, ndax ñoom talu ñoo lu may ñoom seen leader Barthélémy Dias ak ñi mu àndal, ñu yore seen sécurité, taluñ dem di xeex ci biir marché ba. Ay militants Pastef ak ay militants APR ak yeneen coalition yi ñoo doon xeex seen biir ci biir marché bi. Lu ci yoon garde corps yi, lu ñu ne garde corps yi la, kenn benn photo wu leen, benn vidéo newu leen. 81 ci ay garde corps ñu jàpp leen, ak même ñoo xam ne ay garde corps, ay tiktok la, ñu bokkoon daal ci oto yi, ñëpp ñu wàcce leen oto yi, tëral la jiit bi ci àllukaan bi, jël leen, jëlee leen àllukaan yi, romb Thiès, bàyyi fa oto yi, continuer ak ñoom ba Ndar, tëj leen ci kaso bi. Léegi nag ñu ngi nekk àtte bi, mais defe naa ne lii moom war nañ ko tawat. Ku ne lañ ca def responsabilité, yoon dal ci sa kaw, yoon def li mu war a def, ndax lii kat ci réew mu civilisé waru faa am. Kon ñu ngi nekk justice ñu régler problème bi, enquête bu leer, ku ne la nga def, li nga dóoree xale yi, ni ngeen gaañee, ku ci dee tey ak ku dee ëllëg ak ku ne ginnaaw ëllëg, loolu yëpp yoon war na ko leeral. Te nag ñu faj leen fañ nekk ca prison ba, dañoo sonn lool.
Kàddu yi maître El Hadji Diouf. Loi d'amnistie bi, xam ngeen ab diir a ngi nii coow daal di ci jip ci jële ko fi am bàyyi ko noone. Nguur gi fi nekk ne seen mébét moo di jële ko fi amit. Ñu gis ni kon mën nañ caa cof pàcc ngir lijjanti mbir mu ni mel. Loolee lépp ndax mën naa nekk? Tax kon Ibrahima Diamé jox ci kàddu gi ab xeltukat.
Modification wala abrogation, sujet bi nag dem ci débat public bi, waaye bu ñu sukkandikoo ci kii di El Amad Thiam, xam-xamam màcc ci mbirum yoon, moom nee na du yoon sóoraale la, il suffit juste ñu déclencher ko, jaar fi ñu war a jaar.
Loi boo gis wala décret boo gis wala arrêté boo gis, mën nañ ko modifier, te loi la, ki ko jël, l'essentiel ki ko jël mën na ko modifier waat. L'essentiel, c'est de respecter la procédure. Bon, loi, député moo koy jël, assemblée moo koy jël. Su ko assemblée jëlee, tout le temps mën nañ ko réviser, mën nañ ko modifier waat, kon mën nañ ko abroger. Assemblée yi nga xam ne moom lañ sant nii defar loi, assemblée boobu jëloon ko, député yi ko jëloon, yeneen député yi fu pour mën ko defar liggéey bi.
El Malick Ndiaye moom nekk léegi président Assemblée nationale, moom moo doon wax mbirum amnistie partielle. Mu doonoon nag lu nga xamante ne ñu bëri comprendre yoon li mu bëgg a wax, waaye juriste consultant bi di Amath Thiam comprendre na ko, moo koy expliquer nii de.
Abrogation partielle boo ko déggee mooy am na loi bi luñ ci war a ñu koy telli ne lii bëggatuñ ko ci, lii lañ ciy bàyyi, lii lañ ciy bàyyi. Loi bi nag des na ba tey, waaye dafa am loo xam ne dañ koy dindi. Loolu mooy abrogation partielle. Am na loo xam ne soxlaatuñ ko ci, dindi ko, mën nañ koo xaaj ne li dañ ko dindi, mooy abrogation partielle. Am na loo dañ koy dindi, changé ko, dindi, dindi lañuy wax, dindi mooy abrogation partielle.
Depuis ay fan ñu ngi waxaat ci mbirum loi d'amnistie bi le, ndax dañ koy abrogé wala abrogation partielle. Ci fàttali, ñoo ngi ko voté woon ci njeextalu nguuru Macky Sall ngir effacer lépp lu nga xamante ni ay ñaawteef la woon mu xewoon ci manifestation politique yi amoon diggante 2021 ak 2024.
Jaajëf Ibrahima Diamé. Ñu wax kon ci bataaxal bi nga xam ne kon douane ñoo ko daal di génne, wax nag ay sinébar ak lu jëm ci garab yu baaxul yoo xam si daal nañ koy jàpp ca Ñoojoor ak Sendou. Ñoom ñi nga xam si nag ñoo di brigade ya fa nekkee ca Fimela teg ko loxo. Ci xayma ci ak koppar mi ngi toll ci 103 million ci xaalisu CFA. Liggéeykat yi E-Media nekk ci ab grève ab diira ngi nii, daal di soobu nag ci seen juróom-ñaareelu ay bés yoo xam si kon ñi ngi bank seen ay yoxo ne ba fii kilifay boobule këru liggéeyukaay ñu ngay wéy di bank seeni loxo, te itam nag andiwuñ ci benn saafara. Tax nag ñuy sàkku ci ñoom ñu daal di def effort. Neneen sax bile yoon dàqu ñu benn yoon daal di dem ak ñoom ci kon juridiction compétente yi. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 7 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Moustapha Cissé Lo mi waroon amal janloo ak taskatu xibaar yi daal dina koy dàq ba jëmi jamono, gannaaw ay mbir yoo xam si kon war na ko lijjanti ci biir njaboot gi. Loolee des na ci dellu seeg yéen ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wax ci tëj-teg université Assane Seck ba nekkee ca Ziguinchor. Étudiants yi nga xam si nag ñoo nekk fii nii ci université Anta Diop bu Dakar jibal nañ ci ay kàddu, gannaaw nag bi nga xam ne si ministre enseignement supérieur Abdourahmane Diouf daal nay leeral ne la tax ñu tëj ko moo ko gënal fuuf ñuy bàyyi ba bakkan di ca rot. Étudiants yi fii nag gisee woon li ñu mel. Li ñu bëgg ci ministre be kilifa yi moo di ñu daal di lijjanti jafe-jafe yi seen naataango yi di jànkonteel ba noppi itam ubbiwaat université ba ca ni mu gënee gaaw. Reportage u Mouhamadou Abba Bayo.
Nous, gouvernement du Sénégal, nous préférons subir des critiques, assumer la fermeture d'une université pour quelques jours, quelques semaines et d'éviter la mort d'homme.
Yile kàddu yu jorin gu yore njàng mi kaw mi nekk na loo xam ne étudiants yu nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar ànduñu ci. Ibrahima Diallo, étudiant en master.
Mais en tant que ministre de l'enseignement supérieur, lii jot a xew ci université boobu yëpp, mu toog ne moom il préfère mu tëj université yi, mais préféré mu apporter ci loo xam ne nii wax boo xam ne nii nit ñi dinañ xam loolu, c'est déplorable. Ñu ngi koy ñaan na xalaataat, mu ñëwaat waxtaan ak étudiants yi, trouver solution. Loolu mooy jàmmi réew mi, mooy jàmmi ñëpp.
Moustapha Faye di étudiant en master bokk ak xalaat naataangoom bi.
Ñii tey buñ ñëwee, seen ministre bi ñëw teg ces genres de propos, ñun du propos yi nga xam ne tey ñun xaaroon nañ ko, mais xëy na nag moom moo xam les raisons, mais ñun aussi ñu ngi koy woo le plus rapidement possible mu xalaataat loolu noonu, ñu wootee toog autour d'une table, qu'on partage des idées ensemble, ñu jéem a xool ban solution lañ ci mën a jël.
Waaye bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Ndiaye di étudiant en licence 2, kilifa yi lu ñu def noonu la daal di tëj université Assane Seck ngir wattu nit ñàkk fa bakkanam.
Tëj bu ñu tëj université bi moom, pour dire vrai rek, c'est raisonnable, parce que maanaam tey université dir benn dëkkuwaay la boo xamante ne jàngum xam-xam moo la fa indi, nekk fa di dóorante et tout ça ñu fa. Maanaam étudiant war na dépasser level boobu noonu. Yeneen moyen nekk na fi yoo xamante ne mën nga wax nit ki sa soxla te du jar nga dóorante ak moom. Te ministre bi lu mu wax tamit dëgg la. Gis nañ fi loo xamante ne maanaam régime bi lu mu yàq yëpp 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 si université Assane Seck. Du coup loolu pour mu rétablir ko soxna na dal.
Conseil académique bu jëloon dogal daal di tëj université Assane Seck bu Ziguinchor dina daje 12 ci weeru décembre gi ñu nekk ngir àddu ci wàllum ubbiteek wala dañuy tëj bile temple du savoir.
Jaajëf mu.
Football ak Coupe CAF, deuxième journée. Jaraaf doon amal ñaareelu matcham ci boobi compétition, doon dalal kii di USM Alger. Ñoom nag dañu daal di tembo 0-0, moom la ñu daal di def, donte ndaw Malick Daf yi jot nañu am ay occasion yu bëri, waaye du benn yoon bu ñu mujj dugalee benn but ci boobi jogante. Ci noonu seen entraîneur di conférence de presse d'après match jot na ci yëkkati kàddu, waaye nag jàpp na ni poñ bi ñu am poñ bu baax la, ndax bu ñu fàtte ni équipe bu màgg moom lañ doon dajeel. Ñu teewlu ko ci RFM.
Depuis longtemps que les Sénégalais sont là, ils n'ont jamais assisté.
Waaw, defe naa ni supporters yi mën naa ne tam wax dëgg yàlla match bi waroon nañu ko mën a gagné, waaye nag demeewul noonu. Football moom moo demee nii, bëri nañu occasion loolu ci match bi, waaye dugaluñu ko. Léegi nag dañuy dal rek te continuer liggéey bi, rawatina liggéey ci boobi ponk, ndax man gëm naa ni équipe bi mi ngi ci progression bu baax depuis phase de poule yi. Itamit bu ñu fàtte ni sélection bi itamit mi ngi fi ak regroupement yeeg compétition yi muy àndal joueurs yi, kon di def ay va et vient day metti nag nga cadré amal toujours titulaire yi nga xam ne ni moom ngay daal di jàpp. Waaye daal ñu jàpp rek ni léegi mbir yi mi ngi sontu nànk-nànk, ñu ngay ñëw nànk-nànk. Dañuy dal rek te wax dëgg yàlla jël point du nul bi du victoire nag, waaye poñ bu baax la, ndax bu ñu fàtte ni itamit équipe bi ñu doon joganteel équipe bu màgg la di USM Alger, équipe boo xam ne ni wan na niveau bi mu am. Léegi nag dañuy dal rek wàcc suñu bopp, xam itamit ni secteur offensif bi faaw ñu amal ci liggéey bu yaatu, ndax dañuy rater occasion yu bëree bëri bëri.
Et je pense que ça, c'est normal.
Malick Daf ci conférence de presse d'après match ba mu ca jógee, naataangoom di Nabil Maaloul itam amal na lu ni mel, waaye nag moom la mu njëkk ñaxtu moo di coow li nga xam ne dox na ci diggante supporteru USM Alger ak supporteru Jaraaf, ndax ci ndorteel ba lépp rafetoon na seen diggante ba coup de sifflet bi amee ca loolu ñaaw loolu yi daal di am. Waaye dellu si na itam ci jogante bi, gëmoon na ni équipe am mënoon na jël li nga xam ne moom mooy ñetti poñ yi, waaye nag dañoo dajeek équipe bu Jaraaf bu xarañ loolu. Ñu teewlu ko moom Nabil Maaloul itam ci RFM.
Très frustré par tout ce qui s'est passé après le match.
Am naqar rek ci lépp li nga xam ne ni jot.
Na am ci jeexitalu match bi, ndax wax dëgg Yàlla xaaruñu woon lu ni mel. Ba ci coup de sifflet arbitre bi, lépp ngi doon dox tranquillement ak équipe Jaraaf ak responsable Jaraaf yi ak responsable stade bi ak itam responsable hôtel bi. Dëgg Yàlla lépp ngi doon jaar yoon, te loolu yi waxoon naa ko ci conférence de presse d'avant match bi. Waaye nag mi ngi nii léegi, fii la ñu toll, ñu ngi daanaka am 15 blessé, ñu ngi ak ñun ca vestiaire ya ak ay blessures yoo xam ne ni pour ñenn ñi ay blessures yu grave la. Ci di jëm ci match bi nag, awma lu yaatu lu ma ciy wax. Match bu metti la woon, dañoo ñëwoon pour gagner, jël ñetti poñ yi. Mënoon nañu gagner, waaye amoon nañu itam équipe bu baax bii di Jaraaf suñu kanam bi nga xamee ni wax dëgg Yàlla amoon nañu taxawaay te amoon nañu itamit gëm-gëm ak bëgg-bëgg. Waaye ñun itam démérité wuñu, rawatina ci ñaareelu pàcc bi nga xamee ni am nañ ci ñaar ba ñetti occasion yu baax pour dugal, waaye nag malheureusement ci 0-0 la ñuy daal di mujj.
Ça s'est soldé par un match nul.
Mu doonoon Nabil Maloul, entraîneur bu USM Alger. Kon ñuy fàttali rek ni itamit ab enquête daañu ko ibbi ngir gën a leeral ci ñi indi coow yooyu dox ci diggante yooyu ñaari supporter bu USM Alger ak bu Jaraaf. Mënees nañoo jax des ci boobu jongante, ndax li nga xam ne ñoom ñoo di acteurs yi itam jot nañ ca yëkkati kàddu ca jeexitalu match ba. Ñoom nag li ñu jàpp rek moo di ay bis yu ne mel moom du ñàkk ci football, nga jéem lépp waaye chance du ànd ak yow benn yoon. Loolu di kàddu wala bokk ñi nga xam ne ñoom ñoo di Cheikh Lo Ndoye, di entraîneur bokk gardien de but bu Jaraaf, ak itam seen arrière gauche di Fallou Fall. Ñu teewlu leen.
Mën naa ni que ni tey def nañ suñu possibilité yëpp yu ñu amoon. Tey beneen image Jaraaf lañ gis, parce que tey joueurs yi xeex neen, xam nga, football neen, on a raté beaucoup d'occasions. Dugal moo nekkoon problème, mais on a fait, xam nga, on a essayé neen lépp, xam nga, occasion yi multiplié wu na. Mais tey daal mën naa ni jour de sa des fois suñu borom da lay may jour boo xam ne day nekk des fois bu nekk. Tey man dama jàpp ni que ni tey suñu chance quoi.
Waaw, tout d'abord dañ koy sant Yàlla, parce que football moo demee noonu. Dañ ñëwoon pour am si suñu borom may ñu match nul, dañ koy sant Yàlla bu baax. Xam nga ne travail collectif la rek moo ànd lii yëpp. Parce que boo xoolee ñun ñoo ëpp occasion si match bi, mais manque de réussite la rek. Dañuy delluwaat travail ko rek pour suñu voyage mardi bi, incha Allah, sur Botswana.
Mu doonoon Cheikh Lo Ndoye mi ngeen njëkk a dégg, di gardien de but bu Jaraaf, ak itam seen arrière gauche di Fallou Fall. Ci mbeddu Medina yi ñu ci bëri itam jot nañu teewlu ci rajo Futurs Médias boobu jongante wala itam ci li nga xam ne moom moo di télévision yi. Moom Gabriel Coly di suñu taskatu xibaar fii ci RFM jot naa doxantu ci mbeddu Medina yi ngir taataan xalaatu supporters yi ci boobi jongante. Ñoom nag ñu ci ëpp li ñu gëm moo di Jaraaf wane na ab xar kanam gu mucc ayib, donte ñu ngi xaar ñu am seen ndam lu njëkk ci bile compétition. Ci Gabriel Coly.
Ci mbedd bu xumb bi ñu mën see gis ay xale yore ab bal di football. Ñoo ngi Medina, rue 9 angle 6. Gannaaw bi match Jaraaf ak USM Alger jeexee, supporter bile mu ngi rafetlu footballu équipe am.
Ah, tey gars yi football nañ rek, bal bi daw na de.
Mu ngi wuyoo ci turu Almami Sila et atam tollu ci 20. Moom nag mu ngi sàkku ci joueur Jaraaf yi ñu yokk seeni entraînement.
Gën a yokk rek, waaye football nañ de, waaye tamit niil bi dañ ci sonn quoi. Joueurs yi foog ñuy gën a entraînement, di yokk entraînement te xam ni gars yi leen fay normal nag ñu war a football. Football nañ quoi, na laa la mën a jom dañoo war a gën a yokk jom te xam ne lii mooy lépp quoi. Niil sax baax na waaye taneen.
Lu soriwul dara, Ousseynou Kassé sol ab mbaxana ñu fekk ko ci bile jotaay. Mu ngi rafetlu taxawaayu supporter club bu Medina bile ca Diamniadio, daal di kontaan lool ci matchu Jaraaf bi.
Ñëw nañ taxawaay supporter dëgg, tey ñëw nañ gunge équipe bi, mais lu ko yàq tey équipe bi dafa niil, mais ñu gën a defaraat dina baax incha Allah. Mais si cadre joueurs yi moom tey ñu seen taxawaay ñëw na, baax na, nice, mais lu dul loolu seen performance tey bien joué, rafet na.
Coach Malick Daf nag def na li mu waroon a def ci classement bi. Suñu sukkandikoo ci Almami Sila, moo ngi ñaan supporters yi ñu bañ a teg pression équipe bi.
Coach bi teg na classement bu baax quoi, normal na, waaye supporters yi ñoom ñoo war a bàyyi di kalaame joueurs yi, te dañoo war a bàyyi seen xel joueurs yi di football ak seen xel. Ñuy football normal, waaye dañ bàyyi di critiquer joueurs yi, amul sens.
Gannaaw ñaareelu bëccëg Coupe CAF, ñii di waa Jaraaf daal di def match nul ak club bi di USM Alger fële ca Diamniadio. Nit yi ñu dajal nag di rafetlu bu baax taxawaayu équipe bi, waaye tamit football bi naataangoowu Almami Mateo Fall indi, donte ne ñoo ngi xaar ay résultats yu baax ci jongante yi di ñëw ci bile compétition.
Gabriel Coly ci mbeddu Medina yooyu ak seen xalaat ci tembo googi ci diggante Jaraaf ak USM Alger. Ci groupe C boobi ñu fàttali ni beneen jongante itam mu ngi ca doon dox di Opera United ak ASEC Mimosa, dañu daal di tembo 0-0. Kon ak yooyu résultat yëpp, Jaraaf day daal di nekk jamono ji ci ñetteelu place su groupe bi, am benn poñ. Ñi ko jiitu di leader bi le, maanaam ki nekk ci bopp classement bi di USM Alger, am ñeenti poñ, tolloo ko ak ASEC Mimosa bi nga xam ne moom ma ngi ca ñaareelu place ba. Ndawu Malick Dafi file ki semaine.
Daañu amal seen ñetteelu jogante ci boobi Coupe CAF, ndax dimanche bii di ñëw daañu daje ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Opera United. Ñu daal di des ci football ba tey, wutali ji fi nga xam ne ni moom moo di ca bitim réew. Foofu ñu fa doon doxal ay match, bokk nañ ca Angleterre, Tottenham bu Pape Matar Sarr doon jogante ak Chelsea bu Nicolas Jackson. Ñoom ñaari Sénégal yëpp doonoon titulaire, waaye nag ci jeexital ba ci match bu bëri bu Chelsea moo mujj daan 4 bal ci 3. Ba tey ci Angleterre, mënees nañu jàpp itam témboo li dox ci diggante Leicester ak Brighton, ku ci nekk am ñaari but. Arsenal itamit daal di freiné ci li nga xam ne moom di course titre bi gannaaw ba mu nilee ak Fulham, ku ci nekk daal di am benn but. Ca Espagne, ñu jàpp la fa gën a fës di Atlético Madrid jamono ji nga xam ne moom kii di Séville mu ngi ko jiital 3 bal ci 2. Lii di 20 simili moom mooy daal di des ci boobi jogante. Ca France itam, Marseille jamono ji ma nga jiital Saint-Étienne 2 bal ci dara ca dëkku Saint-Étienne. Kii di Rennes moom, Nantes moo ko daan 1 bal ci dara. Doomu Sénégal bi di Mikayil Ngor Faye dañu ko daal di dóor ab carton rouge ci boobi jongante. Ca Italie itam, Napoli ak Lazio jamono ji ña ngay jongante, 10 simili moo ca daal di des. Ñu jàpp ne Lazio moo fekki Napoli jamono ji diital ko 1 bal ci dara. Kon ñu daal di jeexal tàggat yaram ak beneen discipline di basketball, dellu si fii ci Sénégal, wax ci Ligue africaine féminine bi nga xam ni ñu ngi koy daal di doxal. ASC Ville de Dakar bokk ci club sénégalais yi nga xam ne ñooy représenté Sénégal ci boobi Ligue africaine féminine de basketball. Moom dellu si waatoon ca Marius Ndiaye gannaaw ndam lu njëkk li mu amoon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di forces armées police bu Cameroun, buñ ko daanoon 57-54. Ni ki tey nag ñu amoon beneen jogante ak ñii di waa MFF Queens basketball bu Nigéria. Ndam lañ ca mujj am di 81-50, mooy ndam loo xam ne ci noonu yi dañuy daal di décrocher seen ticket ci quart de finale yi ci li nga xam ne moom di groupe A boobu, donte amal nañu benn match bu des seen diggante ak Al Ahli lay doon.